Sama gars yi, déglu leen ki nga xam ne moo di Coumba Koki attaqué na ki nga xam ne nag moo di presse bi di groupe Walfadjri. Nee na leen da ngeen a war a xoolaat seen bopp, ndax nii ngeen di def tegoo leen ko fenn. Xanaa Coumba Koki da ngaa mas a fàtte ne Sen TV yi nga naan dafa xam fu ñu xaw a jaaxaanaay. Sen TV tëjoon nañ ko fi di. Ah, Coumba Koki yaa ngi joowale de. Waa nañ déglu Coumba Koki te ñëwaat ànd ak yéen.
Waaw, asalaamaaleykum Walfadjri. Tey yéen a moom sama vidéo bi may def. Da ngeen a war a seetaan seen bopp. Télé yi bëri na Sénégal, te yéen kese leen ci seen signal. Bougane Gueye Dany ko xam ne ànd ak président Macky Sall, mais terewul Sen TV dafa équilibré. Yéen nuruwu leen ay journaliste. Yéen da ngeen mel ni ku yor parti politique, te benn parti rek ngeen soutenir seen télé boobu. Même opposants yi sax, ñi nga xam ne bokkuñu ak yéen gis fi ngeen far yéen politique Walfadjri, ñooñu sax dañuy ñëw ngeen di leen attaqué. Te yéen li leen waroon mooy nekkal fi askan bi di équilibré, mais kenn gisu seen doxalin Walfadjri. Dama ne borom télé ba sax, ndéem Yàlla Sidy Lamine Niass, nii ngeen di doxale daaw ko doxale bi fi nekkee. Da ngeen a war a delluwaat xoolaat seen bopp, defaraat seen toogaay, ndax neexul ba neexul, mais Walfadjri kenn xàmmeetu leen, kenn mënu la wax ay ñi leen doon seetaan ñu bàyyi nañ leen, ndax seen doxalin li ngeen di doxale ñu ci bëri xam.